Waaw, man la Fat Faye, ñu gën ma xam si Njëngu Samel, mouvement Teranga, nekk président famille.
Waa mouvement bi, waa nu mu tudd, Fatou Faye, tey fii nii ñu daje fi ci stade Iba Mar, yow nga jiite jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mouvement Teranga. Ci loolu guddi gi tey, Fatou, lan ngay wax waa Ngoundiane TV ñëw fii?
Waaw, may wax waa Ngoundiane rek ñu dal ak jàmm. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñun waa mouvement Teranga ñoo woote, ngeen ñëw wuyu si, ñuy kontaan trop si wuyu si bi ngeen ñu wuyu si, waaw.
Waa ci loolu Fatou, ñu gis ne am na ñoo xam ne ni daan doole, parce que mën naa ne waa Ngoundiane dafa am li ñu leen xamee muy daan seen doole, am jom, parce que dañu toll ci dëkk boo xam ne des fois boo amee sa jom rek dégg lu ne, wax lu ne. Ci loolu lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne ni ñooy toujours di takk, parce que tam nee nañ y a pas de sous-métier?
Waa jigéen, y a pas de sot métier. Man dama gëm lu góor di def rek jigéen war na ko def. Man de man loolu laa gëm, ndax loolu laay dund. Man lu góor di def rek dama koy def man. Kon nag jigéen, y a pas de sot métier. Jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu te uti métier, surtout métier dafa am solo, parce que métier lim la fu mu la mën a yóbbu, leneen mënu la fa yóbbu. Na jigéen ñi uti métier. Waaw, te métier amul âge. Mun nga dem ba am 50 ans nga am métier, te métier boobu ba ngay dee day nekk si yow. Mais am na loo xam ne liggéey boo xam ne soo koy def dafa am âge boo xam ne fa lay yem. Moo tax may ñaan daal jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu, te itam ñi nga xam ne seen doom yi dañu génn jàng école, seen xel neexul, nañ leen dugal ci métier, parce que su ëllëgee xëy na commencement bi du ñu xam lan la leen di jëriñ, mais après dinañ xam lan la leen di jëriñ.
Waa président, kon yow bu ma déggee say wax, dafa mel ni jigéen ñi nekk ci mouvement Teranga ñoom du organiser wu dajaloo ni ko jigéen ñi di defee, am na loo xam ne fa lañ teg seen.
Waaw, macha Allah, femmes yi nekk mouvement Teranga, wax dëgg Yàlla, am na fu ñu teg seen bët, ubbi seen xel, di xool bu baax a baax, di xool li leen di jëmale suba ci kanam. Te ñu ngi ci, te ñu ngi gën a góorgóorlu. Ñun itam ñu ngi gën a waxtaan, di gën a ñaaxante suñu kanam, parce que nee nañ mbooloo mooy doole, te mbooloo soo leen dajaloowee rek lu nekk mën na si génn.
Mais dañoo gis ne jigéen ñi ñoom mën nañoo liggéey, macha Allah, mais ci benn jour rek mën nañ kaa yàq. Ci loolu lan ngay wax yooyu?
Waaw, bu baax. Ñun waa Ngoundiane dañuy liggéey ay at, ñu xëy benn jour yàq ko. Waaw, loolu moom suñu defu la suñu.
Ci loolu lan nga leen di wax, parce que liggéey métti na?
Waaw, man ma leen di conseiller leen, jamono bi ñu toll nii dañu toll si foo xam ne yàq dafa weesu. Nañuy investir si seen i doom, nañu fexe xool ni seen doom di avancer, ni dugal seen doom si commerce, dugal seen doom si tukki ak leneen ak leneen, parce que loolu am na solo. Parce que li ngay liggéeyee benn jour nga def ko ci kenn, mun nga soo ko kenn kooku soo ko soddalee trois personnes, ñooñu ñëpp ku nekk su amee ci lu mu jàpp rek, yow sa da lay teel a dimbale. Mais surtout loolu nañ ci gën a góorgóorlu.
Kon léegi jigéenu mouvement Teranga, lan mooy seen secret?
Jigéenu mouvement Teranga, seen secret daal mooy jàppante doon benn. Waa, jàppante doon benn, surtout bëggante, di waxtaan te di waxante dëgg. Loolu rek mooy suñu secret. Te ñu nekk jigéen ñu baax, ñu neex a boot nag.
Ndax yéen a ngi yëngu ci solidarité?
Ah yii, bu baax a baax, ñu ngi ci yëngu bu baax a baax.
Waa léegi ci guddi gi tey nag ñu gis ne guddi gi moom macha Allah, sañse yi rafet na. Ci loolu képp kuy doomu Ngoundiane tey sa xol sedd na.
Waaw, macha Allah, gis nga nii de la ñu def suñu jaune bleu rek, jàppale suñu góor rek, sama doom Modou Ñinga, def ba mu baax rek, comme loolu lañ ñu xamee, xam nga. Kon nag loolu rek la ñuy def ah.
Looy wax waa Ngoundiane ci sama équipe bu
Waaw, waa Ngoundiane, yow sa équipe bi ñoom ñëpp, wax leen kontaan naa si ñoom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, bég naa daal.